Pape Souley daanu Ndiaye.
Ban?
Élément bi ci topp nii, ndaw si yaa ngi ko dégg sànq bi ma koy monté, mu naan la man maa ëpp problème ci Sénégal. Bi ma ko laajee ban problème la, Aba dani ma moom doomu jëkkëram moo ko topp ci kër gi, nopp ko, di ko harcelé. Moom ñaareel la. Sëy si indaale benn doom, da doon sëy mu tas, mu ñëw indaale benn doom nekk ci kaw, aaw bi nekk ci suuf. Moom ñaareel bi rek ñoo dëkk ci suuf ak xale bu góor bi, doomu jëkkër ci. Mais sëy na fa 3 ans, mais nee na un an et demi yu mujj yi amul jàmm, amul salaam. Fu mu génn, doomu jëkkër ji da koy harceler, di ko envoyer message, di ko envoyer audio, mu koo tontu. Mais nee na da ko bëgg a wax jëkkër ji. Mais fii Sénégal la, su ko waxee jëkkër ji xamul affaire bi lan lay jur, ndax doomu doom jo xale bu góor bi, aaw bi juru ko, ñaareel bi jurul ko, doomu jiit la jëkkër ji la bu nekk ci biir kër gi. Ñoom ñaar, waaw, maanaam jëkkër ji da koo am avant mariage. Avant muy am ah.
Du doomu ji dem.
Doomam la boo xam ni da ko am hors mariage, avant mariage.
Voilà, mu nekk ci biir kër gi. Léegi nag doom jooju nag moo nekk ci kër gi ci kaw, dëkk ak ñaareel ba ca kaw di ko ruube. Te nee na ma fii Sénégal la, su ma ko waxee ñu ne Sénégal su jigéen su ko dara dalee, su waxee ñu ne ko waaw, yaa ñàkk fayda, soo neloon nii nangam ak nangam, mën nañoo dem bañ yaakaar ne sax moom da koy xamaa siis ci kër.
Booy bi sax mën naa weddi. Booy bi mën naa weddi, indi leen teg ko. Ba pare Njaay, na mag ñi bàyyi xale yi ñuy takk.
Ah.
Njaay.
Aba lay wax ni.
Njaay, yenn saa yi nga takk sa soxna indi ko ci sa biir kër gi, doo ko takkal sa bopp de, ñeneen nga koy takkal de. Mag day takk mag de, xale di ah.
Xale takk xale.
Waaw, tey de ànd naa ak yow.
Ah.
Ah, baax na.
Ko tey de ànd naa ak yow.
Ah ah papa, ah waaw, ayca ayca ayca. Indi.
Sénégal bii ñu nekk, kenn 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 ëpp ma fi problème. Man dama nekk sama kër di sëy ak sama jëkkër, may ñaareelam. Mu am aaw, ma fekk ko fi. Aaw bi dëkk ci suuf, man ma dëkk ci kaw. Man nag njëkkoon naa sëy, Yàlla weddi ba ma am ci benn doom. Yàlla dogal nag sama jëkkër bëgg ma lool, indi ma ci biir këram, may sëy. À 3 ans de mariage.
Yooyu mu lay def, kañ la ko commencé?
Commencé na ko ça fait ay un an et quelque, ay un an et demi. Munuma am jàmm, xaw ma fu ma koy waxee. Parce que man def naa si kër gi 3 ans de mariage, amaguma fi doom, déedéet. Moom nag, wax dëgg Yàlla, man bi may doog a ñëw si kër gi, xale bu baax laa ko jàppee, jàppee ko comme sama doom. Bien vrai que mënuma ko jur, mais dafa sympa woon, tellement gentil. Xam nga, in musuma indil benn problème. Day toog ak man ñuy seetaan télé, amul benn problème, musuma woon dara problème. Mais nag ma commencé gis ni dootul génnatul, dematul fenn, si kër gi lay toog, du bouger, du waxtaan, du def dara. Gauche mu xool ma, heure bu ma rombee daf may topp du regard, di ma xool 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 ba sa yaram bi day daw. Bu mu demee nag ba sonn, mu commencé nag di ma bind ay SMS, di ma message, di ma message. Man au début dama newoon kii de lan la, day seetlu wala papa ji da ko yónni wala dara sax. Mais daal bu mu demee ba am fit taxaw wax ma ko, dama tiit. Ma ne ko li ngay def ni ba dafa jour ba mu ko commencé nag mooy bi papa ji voyagé. Ba mu bàyyee ba papa ji voyage, ci la commencé nag am jëkkër tukki gàtt rek lay def. Mais nag saani trop. Dem na ba léegi daf may envoyé ay audio, di ma yónnee ay film porno. Amatuma jàmm si biir kër gi, damay tiit tiit. Ndax yow xam nga sëyu Sénégal, kenn du la ko jàngal, ndoy baar. Sëyu Sénégal dafa métti. À chaque fois damay ne dama koy wax papa, mais xaw ma su ma ko waxee nan la koy jëlee. Xaw ma papaam bu dalee ci kawam nan la affaire bi fan lay mujj. Njëkk yeeg goro yeeg, yow xam nga bàjjen yeeg yooyu yëpp day mel ni complot la wala coup monté, doo xam. Yaayam nekk fi, man maa fi nekk. Moom koo koy wax, boo ko waxee te ñu xam ne complot la, day mel ni damaa ñëw ci kër gi pour di ko xatal, ndax doomu jiitle la, yaayam nekk fi. Bàjjen yi mën nañ dal sa kaw, ñu lay toogee di la waxtaanee, yëf yi tourné ba dal sa kaw, te fekk yow Yàlla xam na ni yëgoo tinu. Sénégal jigéen daf fee néew doole. Loo def ñu sikk la, loo def ñu sikk la. Man xale bi boo ko waxee ñu ne yow yaa doo xale noonu, moo tax mu sañ la koo wax. Te yow man moom mi nga xam ne papaam bi ko jur sax yabuma ba nit di ma yab. Mais xale bi dama xamul nan laa koy def. Gis nga su ma tëddee ni te fay ma sama téléphone, ay audio la may sànni, di ma def ay audio, di ma envoyé ay film yu bon yooyu. Man dama jaaxle jaaxle te mënuma ko ŋaa fenn fenn fenn.
Mais est-ce que yooyu mu lay yónnee yaa ngi ko téye, audio yooyu noonu?
Damay dajale samay preuve, ngeen dimbale ma, ma xool nu mu koy réglé parce que.
Waaw, léegi maa ngi dajale samay preuve. Audio yu ma yónnee supprimé tu ma, dama daan supprimé di tiit, léegi supprimé wu ma la. Koy gis musuma SMS wala mu envoyé ma audio ba ma tontu ko. Musul am. Dama koy vu ne pat jàpp sama ñaambur, jël la sama caractère, mais xale bi dafa ànd ak fit daal. Fit daal la am, sonal ma si biir kër gi, naan ma gënoo sam papa, gënu laa bëgg ko man maa la gën a bëgg ko sam papa, dama la bëgg depuis boobu ba nga fi ñëwee ba tey aw ma jàmm. Xale bi man la génnatul sax kër gi. Te na nga gis ni am na un jour man daal ma sangu ba toog sama néeg di diwu sama diggu, mu ñëw rek tijji. Man xaw ma da koo calculé, xaw ma nan la def ba xam ne instant bi war ñëw rek tijji te fëggul. Man li may dund man rek boo waxee ñu ne kii nga fii laa ko yuuxu bu jur boobu. Non, xaw ma sax lu may yenn, ma jaaxle, xaw ma nu may def, ndax bëgg naa sama sëy bi, bëgg naa sama jëkkër, xalaatuma yàlla ka sama sëy bi, ndax dama bëgg sama jëkkër. Xaw ma daal nu may def. Doy baax da dem na ba su ma tëddee sax duma nelaw, damay ragal ndax du ñëw jaay ma doole violé ma, wala mu ñëw drogué ma violé ma. Sama xel moo daratul si dara. Loolu daal laay ragal. Daan na attaaya di ma jox, ma ne la dañ daan dund normal, mais depuis que mu commencé yi bëggatuma dara am, naanatuma attaayam, duma ko sax yónnee ci, te dama ko daan yónnee et tout, mais ragal naa sax mu def dara si attaaya jox ma. On ne sait jamais. Man daal mu ngi noonu, yónni sax defatuma ko, waxuma ko nag bañ koo wax ak moom su biir nit ñi, su waxee ak man dinaa ko tontu, xam fu may yem, mais kanta fii moom ci kaw duma sax wax ak moom dara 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 dara.
Ci kaw yàgg kan na fa dëkk?
Man la ak moom ak sama doom bi ak sama jëkkër su fi nekk, sama jëkkër su fi aaye, waaw.
Mais moom xanaa amul ay gel ak yooyu du fa indi?
Du fi indi dara. Ba mu daan ñëw, daan na fi ñëw sax ak ay xarit, indeeti fi sax xarit. Fii lay toog ci salle bi, seetaan télé, seetaan marché, seetaan télé, yooyu daal lay def kese. Si salle bi lay toog, bu ma duggee mu may gis, bu ma génnee mu may gis. Comportement bi mu adopté nii di toog si salle bi, bougé wu, demul fenn. Gan bu ñëw te xamu, mun nga sax yaakaar ni kii mooy sama jëkkër.
Ban?
Lim daanele.
Li mujjee wax.
Nee na ku ñëw ci kaw fekk fa waaja na mu toog, na muy toogee, da ngay yaakaar ne mooy jëkkëru ndaw si ndax comportement am. Te nee na comme li ko Ndiaye waxee sànq, xam na jikko yi sénégalais yi ba njëkk na leen. Xam nga Sénégal soo dara dalee jigéen dañ naan moo ñàkk fayda, moo ko def lu mu doon xool ba nangam nangam. Su ko porté plainte wala wax ko papa ji, coow si jógee. Xam nga coalition dañuy def ko coalition, ànd xeex xeex ko ba tas sëyam.
Maanaam femme bi elle est coincée.
Coincé na de.
Mais nag benn moment Waaw.
Xam nga lu tax mu coincé? Benn mooy day wujje. Lu ko sikkal day yomb. Benn ñaareel ba mooy xale ba yaayam nekk fa. Tey bu ko xee papa ji, papa ji jaare fa génnee xale bi, booy bi sànko bala leneen lu ci am ci moom lay jóge. Tey buñ koy nettali dañ ko ciy tudd. Beneen bi mooy situation bi mënu ko continuer di wéyal, parce que dañuy faral di wax ne jigéen du rëbb sooy, mais je pense c'est le contraire, góor moo du rëbb sooy.
Bu coincé tamit.
Léegi nag ñett ñii mënuñu koo xelal, parce que ñun ñëpp ay góor lañu te mbëggeelu góor la ñuy bëgg.
Man mën naa ko xelal de.
Déedéet.
Bul xeeb sama xel, mën naa ko xelal.
Kenn ci ñun mënu koo xelal. Parce que li ma leer mooy suñu biir xol yii tey boo ko ubbi woon, ñun condamné wuñu booy bi, parce que li Abba di wax, mbëggeel fu ne lay juddoo.
Man mën naa
C'est-à-dire les sentiments, c'est des choses yoo xam ne.
Non, mais ne sa alalu bàyyi du sa alal, sa alalu bàyyi moom.
Condamné wu ma booy bi. Condamné wu ma booy bi, parce que ku ci nekk li nekk sa xol buy ñëw du la avertir.
Ba man dama ko condamné booy.
Man femme bi laa condamné.
Lu tax?
Akay femme bi war na am fermeté gu toll ni yemale booy bi ba booy bi bu dee da ko bëgg doot ko mën a wax ci biir xolam la koy yemale. Benn ñaar, elle a ses preuves ci message na ko woon jëkkër ji, parce que suba kenn xamul lan lay def. Ñett, dafa jox booy bi importance. Bu demee ba naan ñii ñëw dañuy yaakaar ni booy bi mooy sama jëkkër ak yenn comportement yeeg yooyu, dafa jox booy bi importance. Na multiplier booy bi par zéro, wan ko fermeté gu toll ni ba pare avertir papay booy bi, wan ko message parce que elle a des preuves.
Mais non.
D'accord, gis nga Aba, dañoo nekk ci dëkk boo xam ni fii nañ ko waxante dee, dañ ko waxante di dund, jigéen dafay néew doole. Fii Sénégal xamuñu ko fayu ko, xamuñu ko fayu ko, xamuñu ko tooñ ko fa fayu lañ xam. Fii da ngay def lu ñuy weng ba pare am ay supporters. Tey ji ndaw si bis bu affaire bi jóg, coow yu jógee, billaahi di nga dégg coow su yuux fu ñu foofu. Gi nga wa njëkk yaa bàjjen ya ñooy def coalition xeex ko.
Naan xale bi li fi yaayam nekkul moo tax ngeen koy def yi du dëgg, nangam ak nangam. Te bis bu ko porté plainte fii nii, xam nga xale bi mën na cee tëdd kaso lii nii.
Waaw, mais waaw, mais ban.
Ah, baax na.
Il faut mu def choix.
Ah, il faut mu def choix moom.
Te bariwul choix. Parce que mënut ànd ak boy bi ndax jabaru papaam la. Moral mayewul nga xam baay ba pare xam doom. Nangu ko. Mënul ko ne dund situation bi, il faut mu dénoncer boy bi. Après nag, advienne que pourra. Lépp lu ci tukkee mu assumer ko.
Leen rek moo ko mën a dimbali. Fekk mu am jëkkër ju mat sëkk moo ko ci mën a génne. Jëkkër ju mat.
Waaye yow, femme bi de yor nga photo. La tax boy bi war ko.
Waaw, yor naa photo.
Ko nii rek.
Am na nu mel de.
Gis nga booy bi, femme bi.
Parce que lii jaaxal na ma.
Gis nga li muy bay bayal nii.
Kii dafa tiit.
Li muy bay bayal nii. Wallahi booy bi dina mës a jéem a essayer leneen, dina jéem a jàll ci étape supérieure, te boobaa lay gën a garaaw.
Mais beneen problème sax, femme bi dana toll ci maanaam moment de faiblesse yoo xam ne dafay soxla ko ko épauler. Bu boobaa bu gisee boy bi, complicité bi day gën a dox seen.
Booy bi mooy dem terrain sonn ñëw ne ko maase ma.
Waaye li ngay wax.
Non, yow fi ñuy jëm moog booy bi, xoola booy bi dina jéem a créer ay pexe, jéem a teg ay tànk ba jéem a am femme bi.
Non, xam nga femme Non, femme bi su dem Su naroon a nangu.
te bu boobaa femme bi du koy weddi. Maa la wax dara de. Booy bi dana sport ba sonn.
Xoola, femme bi su naroon a nangu du eski fii.
Non.
Femme bi su naroon a nangu du eski fii, te gis naa ni du kii. Maanaam
Gis nga tey boo interrogé booy mu ne la moo ma topp. Mu nekk beneen
daal. Et puis femme bi nee na ma musu koo tontu audio, musu ko tontu message, ay message am.
Message yi nga yor
Man ko du tax bloqué woo ko? Mu ne ma damaa bëgg ay preuve ndax dama daan effacé, jékki-jékki ma ni effacé bi erreur la. Man ko demal uti huissier mu constaté message yi, après nga dem police def déclaration.
Kon dañ koy jël si.
Déedéet, day déclaration bokkut ak plainte. Déclaration que ni sama jëkkëru doom, sama doomu jëkkër mi ngi may defa, mi ngi may harceler ci biir kër gi.
Ci lay dañ koy jël.
Te fii Sénégal su maanaam soo li naan xamuñu ko fayu, ku tooñ, ku fayu lañ xam. Daan ni leen garder leen ma déclaration bi, jël kayitu huissier yi teg, parce que bés a ngi ñëw.
Daal nga yaakaar ni police ñoom am nañ jot gu toll rek.
Non, loolu day am.
Da ngay mel ni kuy jënd or wax bàyyi fa dem.
Non, dégg loolu.
Dañ koy songu régler ko mu
Non, mën nga loolu, mën nga ko def. Mën nga dem police def déclaration boobu, yëgal waa police que nit pour lii ëllëg su lii amee na ngeen xam ne ngeen ñëw seet.
Mais loolu ban day sori, du ko wax jëkkër ji mu jeex.
Voilà, loolu.
Yow
Looloo tax ma koy ñaanal yàlla na fekk mu am jëkkër ju mel ni Ndoye Bane.
La ilaha illallah. Ba pare njaay, sunu papa yi nañu xool ñi ñuy takk, ndax boo amee doom joo xam ne mat na góor mat sëkk, nga takk diriyànke boo xam tabarkàlla yàllaay bind, xool nu ko neex mu bindee. Xel nit ki mu nekk ci moom moomu ko. Femme bi di ko romb ak ngay aye fee di ay nan dem allo présidence. La ilaha illallah.